Yéen kaay yi xëy tey, ñu ànd ci ak Malick Thiandoum. Malick, ñu doore ko ak yéen kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Ayca, L'Observateur mi ngi wane nataalu Georges Déthié Diop. 1977 la juddu, 2026 la daanu. Adieu Mister Georges, noonu la ko waxee. Moom nag démb àllarba ji 11 février 2026, Georges Déthié Diop ci la ñàkk bakkanam ca barab daanaka ci liggéeyam. Mu nekk nag lu nga xam ne réew mi yëpp dañu ko yëkk, ndax Georges, ku dégg baatam day mel ni da nga ko xam diirub li nga xamante ni yëpp dund na ko ci wàllu liggéeyam ca RFM, entité groupe Futurs Médias yëpp ak presse bi yëpp sëngeem ñëpp daal rendre nañ ko hommage, ndax xam nañu ni nit la bu nga xamante ni nii jàmbaar la woon, te tamit rigueur exemplaire, journaliste la bu nga xam ni dafa servir liggéeyam ba keroog muy ñàkk bakkanam. Ñu ñëw ci leneen muy Chaos et mort à l'UCAD, révélation, maanaam daal autopsie bi nga xamante ni moom la ñu def, wax nañu ci lan moo faat bakkanu ki nga xam ni moo di Abdoulaye Ba. Étudiant yëpp yi nga xamante ni jàppoon nañ leen en garde à vue ca sûreté urbaine, daal dinañ leen bàyyi, mu des nag ñenn ci ay responsable, ndax dafa am l'enquête ak leeral yu ñuy wut ci wàllu mbirum góor jigéen yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ak transmission VIH sida. Mu mel ni nag dafa am leneen lu ca bees, muy lu jëm ci wàllu trafic de drogue, daal dinañ ko yokk ci dossier ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo, Djibi Dramé ak ñoom seen. Ñu ñëw ci leneen muy rapport d'enquête, 14 sénégalais yi nga xam ni te ñi daal dañ leen engagé ci guerre Russie bi contre l'Ukraine, six daal dina cay ñàkk seen bakkan. Mbiru Farba Ngom ak téléphone ya, défense su Farba Ngom nag nee nañu lii moom scandale la bu rëy rëy. Avocat yi ñi ngi dénoncé lu nga xamante ni ay dérive grave la, waaye tamit nee nañu dinañu jël plainte teg ko ci ndoddu jëwriñ ji ñu dénk wàllu justice.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Enquête.
Tension ca UCAD, moom la Enquête xëyee, bavure et ou dérive, loolu samp na ci laaj, dem na ci biir ba def ci gëstu. Décès bu Georges Déthié Diop, la voix de la RFM s'est tue. Mu mel ni daal baat ba nga xam ni moom lañ doon xëy mu ñuy gunge fajar noppi na ba faaw. Loolu yi nag moom la xëyee. Ñu daal di ñëw ci immunité ak bu téléphone at bu Farba Ngom, la bataille s'intensifie, ay avocat nag jóg nañu tem ngir xeex ko. Choc de l'expérience et de la jeunesse, Franc ak Tapha Tine ñoom ñoo war a daje.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay.
Le Quotidien, oui, Le Quotidien mi ngi ñëw ci la xewoon ca université Cheikh Anta Diop. Mu mel ni daal boo moytuwul ci gatsa gatsa judiciaire la ñu jëm, ndax le PM mi ngi wax garde des Sceaux ñu veiller à ce que daal mbir mi ñu teg ko ci yoon, kuñ ci war a daan ñu daan la. Ci beneen mbir tamit, aucun mot sur la responsabilité des forces de défense et de sécurité. Mu mel ni daal force de défense et de sécurité yi kenn waxu leen dara. Université sénégalaise à bord de l'implosion, mu mel ni université bi mi ngi bëgg a toj. La presse sénégalaise nekk na en deuil. Georges Déthié Diop daal dinay couper micro ba après 7 ans nag ci wàllu basket, 7 ans après son limogeage, Cheikh Sarr dellu siwaat na ci banc Lions yi.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Le Soleil.
Le Soleil mi ngi ñëw rek ci soppar ñi li nga xam ne moo di gouvernance universitaire bi. Président de la République wax na ni daal faw ñu ñëw ci ay consensus. Démb ca conseil des ministres nag moom daal dinay jaale ki nga xam ne mooy njabootu Abdoulaye Ba, waaye tamit premier ministre wax na ca te nee na yi tamit lépp lu ci war nañ ko def pour lépp leer.
Beneen yéenekaay, Libération.
Libération yéenekaay yi moom mi ngi ñëw ci mbirum rek góor jigéen ñi ak la nga xamante ni yëpp moom moo ci am ci wàllu VIH ay mineur. Cercle bi nag dugg nañ ci secret bi daal di koy faram-fàccee ak ki nga xam ni moom moo ca gën a fës, muy Pierre Robert. Mort d'un étudiant ca UCAD, enquête bi daal nañ koy jox division des investigations criminelles. Abdoulaye Ba démb denc nañ ko ca Yoff. Étudiants yi bu yu nga xam ni jàppoon nañ leen, bàyyi nañ leen, am na ci ñeneen ñu nga xamante ni ba léegi ñi ngi leen téye.
Ñëw beneen yéenekaay, Vieux Tribune.
Tribune mi ngi ñëw ci li nga xam ni moom la Waly Diouf Bodiang wax ci rek faat gi ñu faat Abdoulaye Ba ci manifestation yi amoon ca université. Nee na régime bi dafa war a rek nangu ni mbir mi ay responsabilité moom moo ca nekk. Maanaam daal étudiants yi dañu war a veiller à ce que lii nag bañ a amati, te état bi nangu ni wax dëgg Yàlla lii ñoom seen loxo génn ci. Djibi Dramé ak Cheikh Pape Cheikh dellu nañu seen kër, waaye nag dañu leen fa yóbbu pour def fa perquisition. Police ñoo leen fa yóbbu pour xool la fa am. Diffusion de fausses nouvelles, chroniqueur Modou Fall bu Sen TV placé nañ ko en garde à vue après un malaise. La presse pleure, Georges Déthié Diop dem na, ñi ngi koy jooy.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, Walf.
Walf, colère des étudiants, mer nañu bu fut enseignant ak agriculteur. Mu mel ni Pastef daal ñi ngi nekk ci daal tourbillon, maanaam ak càll mer gu nga xamante ni wër na leen. Ñu daal di ñëw ci génn àdduna yi tamit, Georges Déthié Diop, un professionnel exemplaire s'est tu. Mu mel ni daal ku nga xamante ni ràññeeku woon na, xereñoon na lool ci wàllu liggéeyam, moom moo dëddu.
Ñëw ci beneen yéenekaay, Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci situation ba am ca université Cheikh Anta Diop. Mu mel ni ay leaderu étudiant jàpp nañ leen, ñeneen ñi ñu ngi leen di traqué. Procureur bi mi ngi tempéré ay un responsable ci étudiants yi ñàkk na bëtam. Cagnotte bi nga xam ne moom la ñu dajale pour jox ko étudiants yi tollagum na ci 5 130 300 francs yu ñu collecté tard dans la nuit. Procureur nag mujj na bàyyi 97 étudiants, ñett rek la ñu téye. Ci wàllu nouvelle procédure de levée du l'immunité parlementaire bu Farba, avocat yi nag ñi ngi dénoncer violation de ses droits. Maître Omar Youm nee na ci 5 minutes Yacine Fall def na juróom-ñaari violation. Maître Abou Dialy Kane nee nañu nag dañu jël ay poursuites di topp nit ki nga xam ne moo di Farba, te député la, te tegguwuñu mbalaanu kiirlaayam. Révélation yi maître Baboucar Cissé jox def ak maître Antoine Mbengue, nee na Yacine Fall ab catastrophe la.
Ñu ñëw ci beneen yéenekaay, L'As.
L'As mi ngi ñëw ci immunité parlementaire, avocat wu Farba yi nag daal di nañuy jël dossier bi, daanaka daal di koy rek démonter.
Beneen yéenekaay, Vox Populi.
Vox Populi mi ngi ñëw ci mbiru Farba, Yacine Fall dans le viseur. Mu mel ni avocat wu Farba Ngom nag dénoncé nañu li nga xam ne daal moom moo xew tey tamit jël nañu plainte nar ko teg ci kaw Yacine Fall mi nga xam ne mooy ministre de la Justice, garde des Sceaux. Révélation yu maître Baboucar Cissé, mu ne Idrissa Sow qui a découvert les portables de Farba Ngom. Lépp daal lu jëm ci waa mbirum Farba la ci avocat mi wax, mi ngi ci biir journal bi. Georges Déthié Diop de RFM tombe micro à la main. Mu mel ni presse bi fi mu nekk nii ñi ngi ci dëcc. Président de la République moom nag mi ngi incliné wu devant la mémoire de Abdoulaye Ba. PM mi ngi wax ni daal nañu def, moom am na ci njàqare, am na ci tristesse, waaye nag mi ngi déplorer violence bi nga xam ne moom la ñu utiliser ca université ba, te mi ngi wax ministre de la Justice mu fexe ba ñu def ay suites judiciaires yi ci war.
Beneen yéenekaay, Source A.
Source A mi ngi ñëw ci défense bu député maire bu Agnam, ça déballe et menace. Avocat yi ak lañ ca wax yëpp mi ngi ci biir journal bi. Cheikh Oumar Diagne mi ngi joxe ay coups ci li nga xam ne mooy crise bi am ci université bi, responsabilité yi ci ñenn ñi am, waaye tamit démission yi nga xam ne moom lañ ciy xaar, mbirum Pape Cheikh Diallo ak mbirum góor jigéen ak tournée Diomaye ak Sonko. Loolu yëpp moom wax na ko ci biir journal bi. Georges Déthié Diop, il n'y a plus son deux, mu ne kenn la woon ku nga xam ne dootul am ñaar, keneen ku mel ni moom amul.
Ñëw ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien mu mel ni daal ci yëkkati mbalaanu kirlaa yu Farba Ngom, avocat yi nag yëkkati nañu kàddu wane ni daal lu ci bari jaaru yoon. Général d'armée Mbaye Cissé, ginnaaw 37 at yu nga xam ni rendre na ko service à la nation, moom nag daal dinay dem.
Ñu jeexaleeg Record.
Record mi ngi ñëw ci FA Cup, Hull City contre Chelsea. Mamadou Sarr mi ngi xalaat ni daal mën na am mu football tey. Hervé Renard mi ngi ñëw ci sélection sénégalaise bi, li ko teree ñëw jël si ko, nee na même jabaram daf ko ni woon bu ca dem. Basket, Cheikh Sarr, sélectionneur des Lions, nee na nag li nga xam ne moom la bëgg mooy li fi nekkoon mu dëgër ko, waaye nag culture performance, maanaam daal fexe ba xale yi di gagné. Loolu bokk na ci. Site ak gouverneur bu Dakar daje nañu, combat de l'apaisement. Démb nag daal wax nañu ba nga xam ne retrouver nañu, li ci am solo mooy dal gi.
Jaajëfal bu baax a baax Malick Thiandoum ci ni nga ñu yërale yi yéene kay xëy tey, incha Allah.